Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci jataay bi nga xam ne jataay féetewu ko kaw, ndax li tax ñu daje fi moo ko waral, te mooy Alquran Karim, di téere boo xam ne moo mujj ñëw, waaye moo gën ya jiitu yëpp. Ñu jox ko yonent boo xam ne moo mujj ñëw, waaye moo gën ya ko jiitu yëpp. Wàccee ko ci xeet bi nga xam ne moo mujj ñëw, waaye moo gën ci xeet yi. Sunu Borom subhanahu wa taala wax ko ci Alquran ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéen xeetu Muhammad, muy ummatul ijaaba, ñi nga xam ne dañoo nangul yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi, ñooy xeet bi gën ci xeet bu mas a génn. Yàlla ne loola nag dara waralu ko lu dul ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Digle gi ngeen di digle lu baax ak di tere safaanu lu baax moo tax xeet bi gën fi. Mu mel ne kon buñ noppee diglante lu baax, noppee terante lu bon, su boobaa gëneel loola day dem, Yàlla bu ci àgg. Ñi ma jiitu wax nañ wax yu am solo. Fekk nañ sunu jarbaat sëñ Cheikh Lo Guèye, di doomi ndam si Yàlla sëñ Ibrahima Guèye, waxtaan waxtaan bu am solo. Sëñ Fallou topp ci wax nu ngëneelal Alquran, ngëneelal jàppale ñay jàng Alquran ak di ko jàngale, ak ngëneelal fab sa wërsëg di ko def ci lu ni mel. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala daf noo bind te kenn fekke ni mu ko waxee ci Suratul Kahf, bi may bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar ak bi ma leen di bind, kenn fekkewu ko. Loolu la wax ne: maa ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim. Kooku kon moon wàccee téere bii ne ñeneen jiitu woon seeni xabaar a ngi ci. Jamono jii ngeen di dund mi ngi ci Alquran, lay ñëw ëllëg mi ngi ci Alquran bi. Fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum. Moom wax ne téere boobu nag, man qaala bihi sadaqa, ku koy waxtaane wala képp kuy waxtaan te di ko tibbee ci Alquran Karim, wax nga dëgg. Wa man xakama bihi adal, ku ko attewoo maandu. Képp ku woote jëme ci moom yëpp, yaa ngi ci yoonu njub. Man daa ilayhi hudiya, waaye ku ko fi bàyyi di ko làmb feneen, Sunu borom naa la àkk. Man tarakahu lil jabbaar qasamahu llah. Yàlla jàllale musal. Kon ñun noo ngi dellu sant sunu borom bim nu boolee ci ñi nga xam ne alquran ñor na leen, bañ di ko jàng, di ko jàngale, di ko jàngaloo sunu njaboot, waaye di dimbale ña koy jàng ka jàngale. Alquran jaral lu jóg, jaral lu jël su temps di ko ci def, waaye fab suñu wërsëg di ko ci def. Am na jataay yu bari yu wuute ak yii, boo fa demoon dañuy paas bala ñoo dugg, bala ñoo dugg dañuy paas. Te billet yi ñu waajal balaa waxtu waa jot ñu ne bii jeex na, te lu cher lañ koy jënde. Teg ay gardien ci bunt bi, ku dikk te dagoo billet bi la bàyyi. Nga dem ci buntu jàkka yi, kenn dagg paas. Nga dem ci buntu daara yi, kenn dagg paas. Boo duggee, boo jógee ñëw ca jéego ya nga dikkee yépp, ñu bindal la ko tuyaaba. Temps ba nga fa def yépp, ñu di la ko bindal tuyaaba. La nga fa def lépp ak la nga yéene te mënoo ko, ñu bindal la ko, ñu la ko bindal tuyaaba. Booy dellu, ñu lay bindal say jéego tuyaaba ba nga egg. Muy ren, ñu lay bindal tuyaaba ba déwén déwén ba muy amaat, incha Allah. Loolu alquran rek wala lu baax rek moo la mën a jox loolu. Te wërsëg bii suñu borom daf nu ko dénk, ñii yor ci tuuti, ñii yor ci lu dugg doomu, ñii yor ci lu bari. Ni ko alquran waxee, wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq, fama alladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fa hum fihi sawa, afa bi ni'matillahi yajhadun. Nga gis ñoo xam ne alal jooju xéewal la ci ñoom ci àdduna ak àllaaxira, ndax ci àdduna ñu ngi koy def fu Yàlla gërëm, ca daara ya, ca jàkka ya, ca néew ji doole yi, ca bokk ya, ak ñoo xam ne alal jooju ñàkk ma lay doon ci ñoom fii ci àdduna bala ñoo dem, waaye ñàkk ma lay doon ci ñoom àllaaxira. Ndax fii ci àdduna daf koy teg seen loxo, ñu koy saytoo ci anam boo xam ne buy balaa yàgg ñu rëccu. Sa njaboot tàmbali di ca def loo xam ne nga di ci teg bët, mu metti la, dootoo ci man dara, ndax yaroo leen ba nga leen war a yar. Nga dem àllaaxira nag, sunu borom subhanahu wa taala ne la bala ngaa seq benn jéego jëm fenn, dërëm bu ci ne da nga wax foo ko jëlee. Nga defe ne soo ko waxee rek mu jeex, boo ko jëlee fu lew du tee ñu ne la foo ko def, boo ko jëlee fu lew mu gën a tee garaaw, boo ko jëlee fu lewut mu gën a garaaw, boo ko jëlee fu lew it da nga wax fi ko def. Bu keroogee bu fekkoonte ne sa alal, sa wërsëg boobee daa nga ko def ci lu neex Yàlla, Keroog da nga bég lool, alal ja dana la amal njëriñ foofee ci àllaaxira. Kon daara yi ak néegi Yàlla yi ak bindeef yi néew doole ñi Yàlla jox daf leen a nattu ba xam nan la ñuy def ci yooyu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan ko tudd nañ la bis sàngam, te muy mbir moo xam ne jëmul ci Yàlla, jëmul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu fàtt àttana fab enveloppe bu mag joxe ko ci. Bu fekkente ne nag lu ñu mel la, mu fab tuuti mbaa sax du dem. Kon daara yi nga xam ne amul budget de fonctionnement bu koy doxal, budul bi bàyyi ko ci Yàlla, mu jaarale ko ci loxol jullit yi. Jullit yi ñoo war a takkuwaat, ndax ñëw naa fi yoon boo xam ne dara xew, muy am yoor yoor, maa ngi fekk seen Cheikh bi, mbubbam bi ngeen ko fekk mu sol tey, su lii jàllee ba ngeen fekk ci biir ndongo yi, da ngeen di wax kii du ko toog ci seen biir di téye di jàngale, ñeneen ñi toog di jàngale ñoom it. Nga xam ne keroog ba ma ko nuyoo kee di jóg bëgg maa, ma ne ko bul jóg, toogal fi nga toog, ndax li nga nekk ku ci nekk wareesu laa yëkkati benn seconde. Loolu lu muy tegtale moo ne suñu fi dajee ci bis bii, insha Allahu, ba bañ fi dellu si déwén, dañ leen a bàyyee gone yi, ñi ànd ak ñoom di jóg fajar, di jàngale bëccëg, di jàngale guddi, boole bëgg luñ jox xale yi, bëgg bu lekk jotee ñu am lu leen taajal. Léeg-léeg xale am lu ci jot loo xam ne duñ ca xaar ay waajuram, daal di wut ay moyens yu ko yóbbu ngir saytu ko ba mu féex. Loolu lépp ay coono la yoo xam ne ñun jullit ñi war nañ koo xam bu baax, ki fi am njaboot ak ki ko fi amul. Waaye boo nee sama doom yóbbu naa ko ci sëñ Cheikh rek, yàq yi laa la laaj, bu la gisee ba laa gisati, du la gis sa jëmm, du gis sa loxo, bu defee ne yow léegi mu jox la yàq yi ba léegi. Kon kenn ku nekk am nga foo ma ne. Sëñ Massaxir daf daan wax ne ku man def, ku mënul fexe ba gis ku man ngay wax ba def, yéen a bokk ci Yàlla. Am na koo xam ne am na koppar yu joxe, am na koo xam ne ma ngay yëngu ci càmm la, am na koo xam ne kii ma ngay bay. Soo bayee ba noppi, la nga bay, la nga ñoral, day ñebbe, day dugub, day mboq, nga fab ca lu takku indi ko ci daara ji. Kay sàmm yi jur ga, bu ci joxee daara ji mu jariñ daara ji, boo jaayee indi ci daara ji mu jariñ daara ji. Waaye daal dañ xam ne la amoon bu njëkk, nga xam ne dangaa yor ay dongo ngir di ànd ca tool ya, góob dugub ju bari def ci ay sax semb ko, am ñebbe ju bari, am gerte, am leneen, nga yor ca dongo ya, loola ci boppam dafa bàyyeetul. Léegi sëriñ daara bi li ñëpp yi dafay def, bu xëyee suba, ka war a ña war a dem ca waañ wa dañuy xëy na ko lu yóbbu marché, dañuy xëy na ko lu xale yi dekkee, facture courant dafay ñëw, facture ndox dafay ñëw, Yu baree bare kon soo tëddee yaa ngi ci biir dëkk bi di caameen wala ci tund wi wala ci réew mi foo mën a nekk te sa loxo du dem ci daara, yaa ngi ci guta. Te bisa gi ñëw nag suñu borom def ci yow dogal, Yàlla na yeex ñu takk la, takk say tànk, takk say yoxo, war laa jëmbal sa borom. Bu keroogee ak pal boo mën a yor te daawu am yitte ci alquran, boo sonnee rek boo sañoon tey ñoñ alquran, daaray alquran yi jege la. Bu ruu gi dañee say bopp li ñu njëkk xalaat mooy dem ci dongay daara yi, dem ci sëriñ ba ñu yebal ñu la jàngal ay kàddu. Waaw, bu fekkee yow ba ngay dund taloo woon alquran, taloo ñoñ alquran, daara musulaa tax a yendu àll, daara musulaa tax a la jàtt, say doom jànguloo woo leen alquran, ndax loolu dal na xel, dal dum xel. Kon nañu góorgóorlu bu baax taxaw ci daara yi, jànguloo njaboot gi, xam ne crise bi nekk ci àdduna bi, ci jikko yi, ci comportement yi, ci ñàkk yërëmante gi, ci ñàkk a mel ni Yàlla bëgg nu mel ko, ni Yonent bi alayhi salaam bëgg nu mel ko, dara waralu ko may wan ci moom ginnaaw alquran karim. Buñ ci dellu see rek lépp baax, waaye utii'uuhu tahtadu. Ñu ngi dellu bu baax di ziare waat kilifa diine yi, sëñ Maam Cheikh, njabootu Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye, ñoo ngi seen sëriñ Maodo Fall di doom ci sëriñ Cheikh Omar Fall, di ku wëlale woon ak daara ji. Ndokk bi nga xamee loolu it sol saw dàll di teg sa tànk fa ko sa baay daan teg. Bàyyi daara dem fii ba Saalum di yóbbu ay ndimbal ci ay daara. Bari na ay wane di suurlukaay yoo fekk ci ay daara ak ay place publique, jëmm joojee di sëriñ Cheikh Omar Fall moo ko doon def. Kon nag yaa ngi dox ci la nga xam ne moom la sa way bi doon dox, sa maam Serigne Mountakha Fall moo doon dox, muy lu am solo. Ku jaar fa mag ña jaaroon, incha Allah doo ko rëcc. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen jaajëfal, di leen jox ndox ay incha Allah beneen jotaay waxtu wi xat, waaye Yàlla Yàlla fas yéene aajo ñëpp, Yàlla Yàlla suturaal ñëpp ak naan àllaxira. Allahumma asluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana yallah. Allahumma hab lana alxirsa ala altaati wa kuffana alkasala fi alawqaati wa anzil ya rabbana xayra ni'am makana ma naxaafu min sharri niqam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.